Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokki auditeur ak auditrice Lat FM 96.0 ak fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lat FM ci seen émission bi ñuy wax Pencum Lasraar, ñëwaat nañ ci ak yéen. Ngeen koy am talaata bu jot bu 17h30 jotee jàpp 19h, ngeen ci ànd ak Serigne Malick Sall. Ñëwaat nañ ci ak yéen, ki nga xam ne moo ñu nekkal ca technique ba di Mamadou Daba. Daaba mu ci revue de presse yi moo nekk ca technique ba, di ñaan suñu borom moo defal ko tawfeex bu baax a baax. Waaye noonu la ñuy jaajëfalee nag mbooleem ñi nga xamante ne bii ñu ngi ñuy déglu, waaye rawatina ñi nga xamante ne bii xëyoon nañu ci rajo bi. Li ko ubbi mooy waxtaanu fajar, àndoon nañ ci ak Serigne Moustapha Dramé, nekk borom xam-xam. Bañ ca noppee, émission bu mag bi ñëpp di xaar moo ñëw di Lat Matinal. Wax dëgg Yàlla, mu doon émission bu am solo, 8 heures ba 10 heures. Bañ ca noppee, Arc-en-Ciel moo ñëw ànd ci ak Abbas Jabon. Waaye tam bañ ca noppee, Aliou moo ñëw 14 heures gi. Bañ ca noppee, sélection ngeen am ba 17 heures incha Allah rabbi. Ñi ñëwaat nag ak yéen ci seen émission Pencum Lasraar. Bañ fi jógee ko it, noonu la programme bi continuer. Kon ñu ngi woo nag sponsor yi ñu ñëw jàpp ci liggéey bi, ndax nag loolu mooy gën a dolli mbir mi solo incha Allah rabbi. Ñu ngi jaajëfal nag ki nga xam ne moo créé mbir mi di sunu président directeur général Alaaji Demba Berete, di ñaan sunu borom mu may ko ndam, wala Alxaaji Dem Basiru Dembo Jaxate, di ñaan sunu borom mu may ko ndam, yéene yi sunu borom àggale ko, na yaatal ay projet am te sun lépp lu mu sumb rek Yàlla na ko ci sunu borom may ndam lu fuuxe njortam. Waaye doon leen koy ñaanale nag sunu directeur mais Alaaji Demba Berete, di ñaan Yàlla na sunu borom kàttanal ko ba yéene jim bëgg, yéene jim am pour liggéey ko, wala fu mu bëgg rajo bi àgg, Yàlla na rajo bi àgg fo ko raw ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye noonu leen koy ñaanale mboolem personnel bi ñi fi nekk ñëpp, di ñaan Yàlla dafa leen tawfeex bu baax bi joxe rasul alayhi salaam. Seen émission Pencum Lasraar ñëwaat nañ ci tey, bëgg a waxtaan ak yéen ci tomb yu am solo, ndax ku wax Pencum Lasraar sa xel daj cabinet Tawfekh. Incha Allah émission bi tam buñ ca noppee.
Da ngeen ko mën a am ci sunu chaîne Cabinet Tawfekh TV incha allah. Tey nekk fa direct, waaye bu émission bi jeexee da ngeen ko fa mën a am incha allah. Waaye du tee itam dana am yenn secret yoo xam ne buñ ko ciy joxe rek da ngeen ko mën a am ci sunu compte TikTok. Bu boobaa da ngay bind Serigne Malick Sall l'officiel, bu ko defee secret bu ñu joxe rek nga jot ci. Yoon wi ñu fi mujj nag mooy am na émission bu ñu fi amoon benn samedi, El Hadj Diack moo ñu dalaloon, waxtaanee woon nañu tomb bu am solo. Bañ ko waxtaanee itam Yàlla dogaloon na am na ñuñ ci tànnoon ba may leen ay traitement. Ñooñu itam jot nañu, bokk na ci Ñooro am na, Ngàcc Nawde am na, fii ci Latmingué am na. Ñooñu ku nekk joxoon nañ la sa traitement. Loolu it ñu bàyyi ci xel bu baax a baax incha allah rabbi. Waxit ne garab yi ñuy joxe moom la ñuy jaay, te képp ku ñu joxoon ci traitement yooyu ñu ngi sàkk bu dee lu mën a ne la, ñu ngi sàkku nga dugg ci émission bi, ndax bu ko defee dina doon loo xam ne lu am solo la pour ñun ba wala boog pour ñun, waaye pour ñi nga xam ne ñu ngi déglu ñoom ñu xam ne yow mii kat garab gi ñu waxoon jox nañ la ko, jox nañ la ko. Kon loolu ñu ngi koy sàkku ci ñëpp incha allah rabbi. Képp ko xam ne jox nañ la garab, nga bëgg nañu xam garab gi nga jox ban résultat nga ci gis incha allah rabbi. Ci foofu la ñuy dooree ñëw ci waxtaan bi. Tey dinañu leen waxtaanal ci yoon yu bari, waaye dinañ njëkk a ñëw ci présenté leen nag garab gi mooy médicament Tawfekh. Médicament Tawfekh doon na garab goo xam ne li muy faj mooy ndoxum siti ak hémorroïde ak góor gu néew kàttan ak mauvaise haleine ak faiblesse sexuelle yi lay traité. Te bu ci nekk rek dafa am nu muy manifesté woo ba sonal borom lool. Tey ci loolu lañ bëgg a ñëw ak yéen, waaye di ñaanal sunu sang bi, kilifa gi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmad Bamba Xaadimal Xadim, muy Serigne Thierno Sall, ñaan sunu borom moo may ko gudd fan ak wér, bàyyi ko fi ba ci kanam, ba yéene ji yëpp, yéene bu mu am nag sunu borom defal ko ci tawfeex ba Yàlla may ko ci lu fuuxe njortam. Noonu lañ koy ñaanale mboolem kilifa diine yi nga xamante ne bii ñu ngi ci dëkk bi. Waaye tamit duñu jeexal wala duñu sorite suñu xel du daj sunu fidèle auditeur muy Alaaji Sadio Sow. Moom it ñu ngi koy ñaanal sunu borom mi yoru wér di ko def fu ko soob, Yàlla na ko def ci jëmmu Sadio Sow ba mu wér bu baax a baax ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ndoxum siti boobu nu muy def nit ki mooy di wax ñiy woote ubbeeguñu ligne bi, mën nañu xaar tuuti ba ñu ubbi ligne bi incha allah. Ndoxum siti nu muy def nit ki mooy jàpp nit ki di diisal yaramam, suufu tànkam mu ci sentir tàngoor. Loolu xeet la yuy am ci ndoxum siti, ñi bàyyi ci xel. Waaye jëmmi doomu aadama bi tam dina ndoxum siti dina ko gàllankoor ba nga xam ne moom maanaam yaramam dafay bëri ay picc, dafay bëri ay picc. Bëri gi muy bëri picc nag mooy dem ba benn jamono ma dugal ko ci picc yooyu di xesen, nga xam ne bu laalee ndox yaramam dafay def fet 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 fet. Loolu xeet la yuy am ci ndoxum siti. Yàgg gi muy yàgg ci moom mooy def ba benn instant mu def lu mel ni air, biiram di ballonné, biiram di ballonné. Loolu it xeet la yuy am, gàllankoor la yooyu ndoxum siti moo koy andi. Waaye bu demee ba ca kanam itam dafay gën a def muy seere, du am appétit pour lekk. Loolu gàllankoor lu yu am fekk ndoxum siti moo koy waral. Léegi nag gannaaw ba ndoxum siti moo koy waral te mu ngi yàgg ci nit ki te traité wuñ ko, bu yàggee nag dafay def, am na ñooñ dañuy dem bu ñu demee toilette maanaam deret mooy génn, fekk booba ñu ngi gaañ sadit bi comme niñ koy bëri luñ koy baamtoo. Loolu xeetu ndoxum siti bu yàggee nag mu def lu mel ni weenu bëy, mel ni lu buccitiku, nga xam ne borom boo demee toilette ba pare da koy raxasaat puusaat ko. Loolu am na ñu ci àgg foofa. Waaye bu yàggee nag dafay dépassé ak étape bi yëpp, da leen di dépassé nag daal di ñëw nag ci def picc boo xam ne dafay génn. Nit ki mën na ci am nag ay façon picc. Léegi nag bu boobaa ñi laajte ba xam ndax Dagg biñ koy dagg solution la, dama naan dagg bi du solution, ndax dagg bi dagg nga ko, tàggu nga ak moom, waaye fajoo ko. Maanaam picc bi doon feeñ ci biti ba nga mën koo gis moom, éliminer nga ko, waaye à tout moment mën naa ñëwaat. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, xam ne ndoxum siti képp ku ko am danga koy faj. Léegi nag ñu wax leen ne chaque traitement 15 000 francs la. Bu fekkee yàgg na ci yow yépp, yàgg na ci yow ba indi yenn étape yi, moom mooy dem nag moom ñeenti traitement moo lay traité, mooy 60 000. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon nag léegi ubbi nañu ligne bi, incha Allah, comme neex mën naa def 77 252 75 53, 77 252 75 53. Danañ mayewaat tey ñaari traitement, waaye traitement yi nag dafay ànd ak laaj. Ku dugg incha Allah rabbi ci sunu émission bi, suñ la laajee ci lu méngoog sunu garab yi nga xam ne yéen a ngi koy dégg ci publicité yi, su ngeen ci répondre ku ci gañe, su ci ñaari nit gañe, incha Allah danañ leen jox ku ne traitement incha Allah rabbi. Di jaajëfal Assane Ba bu baax a baax, moom itam sunu nit la. Heure bu ñuy def émission moom ci cabinet Tawfekh la bokk, ñooy ànd liggéey bi. Kon mën ngeen def nag 77 252 75 53, 77 252 75 53. Bu ko defee ci ngeen di duggee ak ñun ci jotaay bi incha Allah rabbi. Sunu yeneen numéro itam 78 330 24 43, numéro Expresso bi 70 840 63 26, bu dee numéro Tigo bi 76 257 86 81, numéro fixe bi nag 33 888 80 22, 33 888 80 22. Pour ngeen mën a jokkoo nag ak ñun ci émission bi, da ngay def 77 252 75 53, 77 252 75 53. Bu ñëwee itam ci liggéeyu cabinet Tawfekh, bokk na ci lépp loo xamante ne bii mu ngi métti doomu aadama bi te mu doon sunu gëstu yem ca, dañ koy faj incha Allahu rabbi. Loolu xeet la yuy am. Lat FM, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah. Alaaji Malick.
Alxaaji Sadio Sow.
Ziar naa la de, Alaaji Malick.
Maa ngi lay delloo ziar, naka yaram bi?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla bu wér.
Yal na Yàlla dooli ko bu baax a baax.
Allahumma amiin.
Alhamdulilah.
Waaw, ñoo ngi teewlu émission bi de. Waaye di ci gën a amati jàngat rek, di ci gën a di amati xam-xam.
Alhamdulilah.
Di la ñaanal yow itam nag, Yàlla gën la taxaw, gën la dëgëral, gën la sàmm.
Amin yaa rabbi, amin.
Gën la aar, gën la yëkkati. Yàlla fay la daal sa xol bi daal ba nga gën a teg, ba nga gën a yëkkatiku.
Amin yaa rabbi, amin Sow, amin.
Zaahir ak ci baatin, boo yéene lu baax daal, yéene na la lu ko raw.
Alhamdulilah, alhamdulilah Sow.
Wallahi yow nag xam naa man moom. Xam naa ne daal sopp nga ma, yéene nga ma lu baax.
Wallaay Sow, wallaay loolu la Yàlla dogal.
Waaw, loolu man xamal naa ko suma bopp. Boo ko waxee bu ñu dégg, boo ko waxul ñu dégg, man xam naa ko.
Wallaay ndeysaan Sow, alhamdulilah.
Mais nag man waa traitement yi nga may jox, Yàlla taxul ma dox de. Waaye en tout cas daal, maa ngi gën a sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Tàngati tànk yi ngay wax ci suuf. Man jamono yi alhamdulilah.
Ndeysaan.
Maa ngi gën a am appétit normal.
Yaa ngi lekk bu baax a baax.
Bu baax a baax a baax, kooku maa ngi ko ci seetlu, di sentir, di ko ci gis.
Ndeysaan.
Loolu rek nag yokkute la. Insha Allah, xam naa Yàlla mën na dolli leneen, man Yàlla mën na indi leneen.
Waay amiin, Yàlla na ko dolli waay.
Bu ma ko gisu doon tamit, duma ko wax ci antenne bi, mais ku la defal teraanga, boo ko fayul teraanga rek, maanaam yow moom bokkatoo ci xeetu yeneen bi.
Ndeysaan.
Loolu moom maa ngi man itam dama la koy seede. Dégg ba ci kanamu Yàlla.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Kenn amul sa fay, Yàlla mu am fay daal, Yàlla na la Yàlla gën a fay.
Amin Sow, amin yaa.
Insha Allah, Yàlla na la fay, fay waa kër gi yëpp.
Amin incha Allah, amin yaa.
Góor, jigéen, mag ak ndaw.
Amin.
Ba dalee ci directeur daal ba ku nga xam ne moo samp kër gi foofu.
Amin.
Ñu ngi leen di ñaanal rek ci kaw ci kanam ci bu baax.
Amin yaa rabbi, amin Sow.
Jërëjëf Samba.
Jërëjëf, alhamdulilah. Ñu sant ko, gërëm ko, man ngeen def ni moom.
77 252 75 53, 77 252 75 53. Sadio Sow, ndeysaan, ni nga ko waxee noonu la demee. Yow yaa baax rek, waaye man li may ñaan suñu boroom mooy Yàlla dimbale ma ba ma am lu la jëlee ci tawat boobu noonu nga nekk noonu. Dama ci bañ a dugg trop, waaye maa ngi ñaan suñu boroom mu dimbale ma ba Yàlla defal la jàmm. Man daal maa ngi la ñaan yal na Yàlla saafara la bu baax a baax. Kon mu ngi noonu. Kon ñu ñëwaat rek jaajëfal Sadio Sow, di wax mën ngeen woote ci 77 252 75 53, 77 252 75 53. Léegi tamit dañuy ñëw ci wax leen, maa leen ko doon wax ne ñun cabinet Tawfekh, li nga xam ne moom la ñuy liggéey lu am solo la ci jëmmi doomu aadama bi, ñu bàyyi ko xel. Tey bu ñu leen jaglelee bile émission, daay rafet ci ñu nit ñu jël suñu temps ci expliquer. Lat FM, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Malick.
Waaw, ñu ngi ziar ba noo tudd ak fay wootee?
Na ngeen def? Man la Bintu.
Bintu, mbaa yaa ngi si jàmm, Bintu?
Bintu rek, Bintu Tunkara.
Ah ok, soxna Bintu, ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah, ñu ngi kontaan bu baax ci dugg.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Ñu ngi si jàmm bu baax, ñu ngi si jàmm bu baax, defen dara, alhamdulilah.
Li ngeen di tey am na solo de.
Ndeysaan, noonu la, alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, am nañ feebar boobu de, ndox si. Ah, man moom bi laa yor, ndax man su may fóot sama loxo yi lay jàpp.
Yow ma man maa lay may traitement sans condition, incha Allah.
Loxo yi lay jàpp, Malick, day mel ni lu nga gis mu ko lemu. Pour mu problème la.
Baax na, yow ma man maa lay may traitement, incha Allah.
Day jàpp ci sama tànk yi tamit, sama ween tànk yi moom day mel lu xam ne. Ñu bëri dañ ma ne ndox siti la, man mu xoolaguma ko, mais juróom yu bëri dañ ma ne ndox siti la.
Baax na, yow ma
Moom daf may sonal trop trop, duma mën a fóot comme fóot yu bëri wala fóot bu sori bu yàgg tuuti rek bàyyi, parce que dafay ñëw.
Xeme ngay fóotee wala?
Ah?
Xeme ngay fóotee, saabu xeme?
Non, non, saabu kii lay fóote, saabu.
Saabu ordinaire bi.
yi ñuy def Waaw, ak omo yooyu.
Baax na, incha Allah, waaw.
Waaw, mais la mais Sadio moo ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Ñaanal waaye na ko auditeur yëpp ñaanal waaye.
Ñun ñu ñëwaat ba incha Allah dinañ dem seeti ko bu neexee Yàlla.
Incha Allah, incha Allah rabbi, incha Allah.
Ba mu delluwaat ci lu mu nekkoon. Sadio borom ba jàmm rek la am.
Amin, incha Allah, incha Allah rabbi, danañ ko ñaanal bu baax a baax.
Waaw, fu mu toll mun na wax amen rek, ñu ngi koy ñaanal de.
Incha Allah.
Dëgg fa Yàlla moom nag mi ngi naan ñu mais. Dëgg fa Yàlla baax la.
Borom baax la wallaay, borom baax la te dafa bëgg rajo bi, man loolu la ma gën a neexee wallaay, ndeysaan.
Ah, man mii billaay, yal na ko Yàlla defal jàmm àdduna ak àllaaxira.
Amin yaa rabbi. Amin, amin, amin.
Lépp Yàlla defal moom jàmm rek lay am, incha Allah.
Amin, barke Cheikh Khadim, amin, incha Allah.
Li am na solo bu baax a baax a baax, Malick.
Alhamdulilah, alhamdulilah, tabarkalla.
Lay ñaanal yow tamit gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla bay la fi.
Amin yaa rabbi, amin.
Ba fekkee incha Allah, ndax yow tamit kenn gënu la.
Ndeysaan, yéen a baax rek, yéen a baax rek, Tunkara, yéen a baax.
Rajo bi de mel nga lu baax ci rajo bi.
Ndeysaan, alhamdulilah, yéen a baax rek.
Ñaanal rek ngeen toog fekkee lépp, incha Allah.
Amin yaa rabbi, amin, incha Allah.
Yàlla defal am ñëpp ak mboolem jullit ci barke Sëñ Fall.
Amin, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Maa ngi kontaan naa.
Ok, ñoo gën a kontaan, incha Allah, ñoo gën a kontaan. Aywa, ñu sant ko, gërëm ko. Yow moom man maa la ameel traitement, incha Allah. Kon mu ngi noonu, Sadio Sow daal, xele auditeur yëpp a ngi ci yow. Ñu ñaanal leen bu baax a baax. 18 heures nag lu ko tere siiw juróom-ñaari minute la. Kon ñu ñëw rek dugg ci waxtaan bi, waaye du tee tam ku ñëw ñu jël la. Yéen ñuy déglu tam, ku ci am laaj, incha Allah, mën na def 77 252 75 53, 77 252 75 53. Bu leen jégal tamit ci émission bi passé amuloon ñu defal leen rediffusion, ñu ngi koy jégal bu baax a baax a baax, incha Allah. Kon ñu waxtaan ak yéen ci li nga xamante ne bii moom la ñuy def, mooy cabinet Tawfekh. Moom dafa am lu ko Yàlla ubbil ci ay bunt mu ciy liggéey. Mooy lan? Lu ñuy wax asraar, moom la ñuy def asraar. Pour rek tënk ko ci gàttal, asraar moom la ñuy def.
Léegi nag asraar du lu compliqué, ndax fii ci Sénégal ngeen gis ku naan asraar, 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 waaye ñu ci gën a bari, bu fekkee ne 100 nit koy wax, soo xoolee 97 asraaruñu. Kon day jaadu ñu xam lan mooy asraar. Asraar it nekkul lu compliqué, signifié wul lenn lu dul secret. Asraar signifié wul lenn lu dul rek secret. Ñun nag ci loolu lañu Yàlla ubbil ay bunt ñu fiy liggéey. Bokk na ci nag ñun suñu liggéey, ñun nu ñuy tëralee suñu liggéey mooy lépp loo xamante ne bi dal na doomu aadama bi, mu doon luñ am secret, ci loolu la ñuy liggéey ak moom pour bu dee safaan la, ñu xool nan la ñuy def ba taqali ko ak loolu. Waaye itam kanta defal ma lit nit nangam sàngam bi na ko nangam sàngam dal, loolu bokkuñu ci ñuy liggéey loolu, pour rek ñu wax ko. Léegi nag ñun tey liñ bëgg a waxtaanee ak yéen, dañ leen jox benn secret bu am solo. Nu ñuy mayee traitement hémorroïde yi itam, noonu la ñuy joxee secret. Te secret bu ñu leen jox bu ne rek, secret bu ñu def la ba am ci lu leer naññ ba dog ko joxe. Julli la, julli gu am solo. Képp ku mu raw itam mun na dem sunu compte TikTok Serigne Malick Sall. Bu ko defee moom dina am secret bi foofu ni nga koy expliquer ba mu gën a leer. Waaye itam ñu fàttali li nga xamante ne bi ñu ngi koy faj mooy ndoxum siti, ñu ngi koy faj, hémorroïde ñu ngi koy faj. Nee naa ku oote naa la laaj ñaari laaj ci publicité yi ngeen di dégg ci rajo bi mbaa ci sunu émission yi, ñu laaj la ci ñaari laaj ba njëkk. Bu ko defee boo ci répondre, bu ci ñëpp répondre, dañ ci tànn ñaar def ko, jox leen ay traitement. Traitement yi ñu leen di jox nag, ku koy jënd 15 000 nga koy jëndee. Kon loolu day jaadu nga xam bu baax a baax a baax laaj yi, su ko defee nga mën cee répondre incha allah rabbi. Naafila bi bu kiwee rek ñu jox leen ko, muy naafila bu am solo. Naafila bi ba tey dafay dox ci jafe-jafe, maanaam nit ki am na jafe-jafe mbaa sax mu am aajo bu muy def, maanaam mu am aajo boo xamante ne bii moom la soxla, mbaa sax nag nit am aajo wax ko ko ne ko defal ma ci ñaan. Waxtu julli timis la koy liggéey, la koy def julli gi. Julli gi mbooloo mun nañ ko julli comme kenn nit mun nañ ko julli. Li muy def mooy bu jullee timis ba sëlmal, dafay jóg mu indiwaat ñeenti rakka, mais ñaar yi da koy biral, yeneen ñaar yi da koy yelu comme ni ngay jullee gée. Léegi di ngay def mooy saar yi nag, loo ci jàng baax na, loo ci jàng baax na, waaye man ci suma jëmi bopp maa ngi ci taamu, te loolu laa ëpp lu may liggéey, mooy ina anzalnaahu fi laylatul xadri premier rakka, deuxième rakka isaa jaa nasrullahi wal fath. Waaw, yooyu laa ci gën a taamu. Nga indi sa ñaari rakka, jóg julliwaat sa yeneen ñaari rakka. Loo ci jàng baax na, comme fatiha rek, ñaari fatiha, rakka bu ne fatiha, nga toog nga sëlmal, nga taaya, nga sëlmal, nga ñaan aajo bi, mbaa nga ñaanal nit ki aajo bi, mbaa sax nit nekk ci xat-xat, xat-xat bi métti lool ci moom, nga ñaanal ko aajo boobu, incha nga defal ko loolu. Boo sëlmalee nga ñaanal ko, ba soobee Yàlla sunu borom dina ko may ndam lu fuuxee jortam incha allah ci loola. Te lii ma leen wax nii moom it bokk na ci li nga xamante ne bii julli naa ko ay yoon, julli naa ko fii sax ci rajo bi fii, ma julli timis ba pare def ko. Ki ma woowoon aajo bi ma waxoon avant ma dem kër ga, woo na ma ne ma alhamdulilah, lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Kon loolu moom amu ci rek benn résultat pour ñu bàyyi ci xel. Kon ñu ngi ñaan ngeen ku ko ci jël tam, yal na Yàlla defal la ci barke, waaye ñaan gu am solo la. Mbokk yi, bu ñëwee ko ci loolu itam, ñu waxtaan ak yéen ci dindi liggéey, ndax xam ngeen ne dindi liggéey wax nañ ko ci ne ñun dañ koy liggéey. Ñun maanaam képp koo xamante ni dañ la liggéey, ñun dañuy yàq liggéey boobu. Léegi nag dafa am yoon yoo xam ne ku ci nekk war na bàyyi xel loolu nooy def ba mucc ci. Am na koo xam ne moom Kenn liggéeyu ko, waaye dafa dox ba dajee ak alalu jàmbur. Alalu jàmbur loolu mooy benn. Wa ilaa itam am na koo xamante ni bii moom dajewul ak dëggu liggéeyu jàmbur comme ni ñu koy waxee, waaye da doon dox dajee ak callu mbeer. Mbokk yi, callu mbeer, képp koo xam ne yaa ngi dox ba dajee ak callu mbeer, li nga war a njëkk a def may wax a'uzu billahi mina shaytaani rajim. Bu fekkee yaa ngi yore ndox sax, dañ lay wax na nga wax a'uzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, ñetti yoon nga ëf ko ci ndox mi sëlmoo ko. Ndax bu fekkee ne callu mbeer bi mbiru sayaatin la, mën na cee laxasu ba indil la jafe-jafe. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni seen wet yi dafay bëri lu muy métti, maanaam buñ nooyee sax mu mel ni dafa am luy kale pour nooy gi xaw a des, fekk booba callu mbeer moo daje ak ñoom bàyyi lu mel noonu ci sa yaram. Bu yàggee ne ni mu lay def mooy tëral la ci wàllu tawat. Kon yooyu dafay jaadu nga xam bu baax a baax noo ci musloo ba suñ borom dafa la ci tawfeex. Te it beneen laaya biir dëgg mooy képp koo xamante ni mu ngi génn itam, fonk njàpp dafa baax. Njàpp, mbokk yi, dama ne la njàpp moom boo ko mënee saxoo sax laa wax, bul ut benn gàllaaj gu lay téye ci wàllu kaaraange. Njàpp boo ko saxoowee, bul ut benn gàllaaj bu lay téye ci wàllu kaaraange. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon da leen jox yoon boo xam ne ci suratu Yaasin la. Yaasin nag moom lima qura la ñuy wax. Yaasin moom dafa bàyyiwul dara. Loolu bëri na ci ay yoon ci wàllu ubbeekaay. Suratu Yaasin daa gis ab Modou Dieng wala Cheikh Ña sax buy toll ci minitam yi mujj, ñu ne nañ leen ko jàngal Yaasin. Kon Yaasin am na solo. Waaye dinaa ci joxe tam beneen naafila boo xam ne soo ko defee ba pare, ñaari rakaa la, dangay jàng suratu Yaasin. Su ko defee sun borom nga dugal sa aajo, ñaan ci aajo bi, sun borom dina la ci defal ndam. Waaye ñu fàttali leen nag ne ñaan booy ñaan bu ne, liñ ciy bëgg mooy nga def ko addiya yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba pare door a dugal aajo bi. Waaye tam mën ngeen def 77 252 75 53, 77 252 75 53. Kon li ngay def mooy da ngay jàng, maanaam da ngay julli ñaari raka. Raka bu njëkk bi da ngay jàng Fatiha benn yoon, nga jàng suratu Amma, suratu Amma bam jeex, nga indiwaat deuxième raka, jàng Watiini ba Naasi, mooy doon deuxième raka bi, Watiini ba Naasi, nga sëlmal. Boo sëlmalee nga def astaghfirullaha wa atubu ilayhi, astaghfirullaha wa atubu ilayhi. Yaa ngi koy liggéey 1100, maanaam 1111 nga koy liggéey, nga tuubal borom bi. Bu ko defee itam secret bi itam doon nañ ci taamu, bu dee looy ñoddi ci lu jëm ci wàllu ubbeekaay la, danañ taamu nga ut mbiskit bu bari ak tàndarma bu bari ak tàngal, nga jaxase ko, nga xam ne soo ci jàngee Yaasin bi danga koy tibb jox ko xale yi, nga def ko ci luy comme leket. Soo paree nga génnee leket bi nga saraxe ko. Lii ci sart yi la bokk, kon ñu bàyyi ci xel. Léegi bu ko defee nga jàng suratu Yaasin. Yaasin nag dafa am ay yoon. Am na ñooñ juróom-ñaari Yaasin taamu nañ ko, am na ñooñ benn Yaasin taamu nañ ko. Waaye man li ma lay digal mooy jàngal 41 Yaasin. Yaasin bu njëkk bi boo ko jàng bi salaamun qawlan min rabbir rahim, danga koy baamtu 1111, 1111, mu tolloo ak astaghfirullaha wa atubu ilayhi bi nga doon liggéey, mu tolloo ak 1111 boobu. Nga àggal Yaasin bi, ëf ko ci mbiskit mi, nga am benn Yaasin. Nga jàngaat 39 Yaasin yoo xam ne doo ci baamtu dara. Soo defee nga am 40 Yaasin. Léegi nag Yaasin bu mujj ba, soo ko jàngee ba yegg si salaamun qawlan min rabbir rahim, bu boobaa danga koy baamtu 313, 313 bi da ngay def 10, da ngay def 3, def 10, door a def 300 yi. Mel na ni am na ku nekk ci ligne bi. Lat FM, salaamaaleykum. Lat FM, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sang bi, ñu ngi ziar, noo tudd ak fooy wootee?
Man maa ngi tudd Karim, dëkk Kër Maodo.
Waa kay Baye Katim, ñu ngi ziar bu baax loo.
Touré.
Waa kay Touré, Touré, Baye Katim, ñu ngi ziar bu baax Touré.
Sall, naa def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Waaw, émission bi de moom, ñoom moom am na solo.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Ndax xam nga dafa nekk ñaari façon. Boo dëkk Latmingué, looy wax xam-xam. Di ko wax pour Thialène. Loolu ndam la.
Alhamdulilah.
Ah, rajo bi rajo fan la ñu loolu yokkute la.
Wallaay ndeysaan.
Yaakaar naa ne loolu moom yow. Xam ne loolu yow loo doon la.
Alhamdulilah.
Ndax kuy sa maam Matar ñu ne sëñ Mor Sall, kuy sa maam mi ci sa ñu ne sëñ Abdou Sall. Soo waxee ci xam-xam, ku xam war koy nangu, ku xam ni ñu war koy nangu wax dëgg.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Dëkk la dëkk boo xamante ne buy avancé di avancé ba am rajo, nit ñi bu ñu déggee wax rek dëkk bi yëpp da ko dégg. Dana sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Ndax lan may ngi arrière, lan may ngi arrière. Fenn la arrière. Kon nag comme ngi jëm ci kanam, ñaan Yàlla rek mu jëm ci kanam.
Amiin Touré, amiin Touré.
Yàlla lépp, lépp, lépp loo xam ne li nga ci la, Yàlla moo mën a yeggali, mën a rafetal, Yàlla yeggalal lépp, rafetal lépp, Yàlla ko Yàlla ko Yàlla def.
Amiin Touré, amiin.
Yàlla bu leen gàtt fan.
Amiin Touré.
Yàlla maye yar ak teggin.
Amiin Touré, amiin yaa rabbi.
Yàlla yombal na ko, Yàlla ko Yàlla def.
Amiin Touré, amiin yaa rabbi.
Yàlla bu leen gàtt fan, Yàlla bu leen gàtt wërsëg, Yàlla bu leen wér.
Amiin Touré, amiin yaa rabbi, amiin Touré.
Rajo boobu Yàlla ko fi Yàlla saxal, te xam-xam Yàlla ko Yàlla saxalal.
Amiin Touré, amiin yaa rabbi, amiin.
Yàlla bu yow, Yàlla bu ci réer, Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def.
Amiin Touré, amiin yaa rabbi, amiin.
Waaye nag ku ko sama xel rek jot ci yow, ndax maanaam man Thialène dama ci ak seen rukk boobu, seen Thialène boobu, seen ngeen boobu. Dama jaxasoo ñoom côté bu ne.
Wallaay Touré.
Yéen ñi sax su ma taxaw, su may taxaw di ko ci wax sax, dañuy wax ne maanaam léegi lam ko dëkk moo tax ma di ko wax. Waaye Yàlla teel ay may wax dëgg rek moo tax ma di ko wax.
Wallaay Touré, wallaay ndeysaan.
Jërë ngeen jëf, Yàlla barke lépp, barke yonent bi.
Amiin, sallallahu alayhi wa sallam, amiin Touré. Alhamdulilah. Ñu sant ko, gërëm ko. Mën ngeen def ni moom 77 252 75 53. Kon ma àggale ci secret bi, comme TikTok ñu ngi xaar. Léegi bu ko defee, da ngay def 3, def 10, door a def 300 yi. 1111 yële ni nga koy liggéeyee mooy da ngay def 11 yi, def 100 yi, door a def 1000 yi. Noonu nga koy liggéeyee. Su ko defee nga àggale Yaasin bi, nga ëf ko ci. Boo paree nga dugal sa aajo, nga kii. Léegi nag man su ma koy liggéey, man li ma gën a xam mooy, ah, yow Yàlla kat, yow yaa xam, yow xam nga lépp loo xamante ni bii samay soxla la, maa ngi lay ñaan nga fajal ma ko. Loolu moo gën a yaatu. Bu ko defee nga jël loola, nga génnee ko, tibb ko sa loxo, nga di ko jox xale yi. Bu ko defee incha Allah, boo ko séddalee ba mu jeex, nga jël leket gi, nga génnee ko sarax. Bu ko defee incha Allah, mu ngi dox lool ci wërsëg sax boobu. Su ko defee Yàlla mën naa def tawfeex nga am ci lu fuuxee njort. Kon secret boobu secret bu am solo la, ñi bàyyi ci xel. 18 heures jot na ba tegal 8 simili. Ki nga xam ne moo nekk ci technique bi mooy Alaaji Mamadou Dabo. Yéen a ngi ci seen émission Pencum Lislaam, xam na Pencum Asraar. Waaw, Pencum Lislaam bu àjjuma bii di ñëw nag, na ngeen ko xaar. Duma leen wax kan la ñuy invité, waaye émission bu jara xaar a ngi noonu nag, incha Allahu rabbi. Kon mu ngi noonu. Ba tey ñu waxtaan ak yéen, ndax fii itam ci cabinet Tawfekh am na yoon yu bari yoo xam ne ñu ngi koy liggéey ci lu jëm ci wàllu mocc. Waaye mbokk yi, ñu wax leen ne cet sax dañ koy mocc, waaye loolu comme dafay laaj temps, loolu jublooguñ ci, ñu ngi ci càngat yi ci jamono ji. Waaye cat ci jëmi boppam it danañ waxtaan ak yéen tuuti, dénk leen, ndax dafa am ñooñ lépp lu ñuy uuti rek faw ñaar ñett yëg ko balaa loolu di sotti. Kon li ñuy digal ñëpp mooy lu waaye di uut ak lu mën a doon, maanaam nanga ko nëbb bu baax a baax, ndax nag cat bi gën a métti, cat bi gën a doy waar mooy ki nga xamante ne bii moom moo catu boppam. Kon nañ leen ci bàyyi xel, am nañ ci càngat yiñ ciy liggéey, am nañ ci yoon yoo xamante ne bii itam ñu ngi ko ciy liggéey.
Ba tey sax ci suuratu Yaasin dañ leen ci jox càngatu cat boo xam ne xeeru tiim nga koy booleel nga def ko ci. Bu boobaa secret boobu itam secret bu am solo lay doon. Bu paree danañ leen ko mën a jox. Bu ko defee dina doon loo xam ne bi ngeen ko jëfandikoo itam Yàlla dina def tawfeex. Ma fàttali leen itam ne ba tey secret bu ñu leen jox rek jàpp leen ne lu ñu joxe la, lu ñu jëfandikoo la. Waaye yéen ñu nekk ci biir tamit biti di déglu, mën nañ def 77 252 75 53, 77 252 75 53. Bu ko defee lépp loo xamante ne bi laaj la rek, incha allah rabbi danañ ko mën a def. Te secret yi ma joxe ci julli gi itam ñun ñëpp nañ ko maasee defal ko Sadio Sow. Su ko defee sun borom ñu ñaanal ko sun borom moo may ko lu fuuxe njortam ci wàllu wéram bi jaahi rasul alayhi salaam. Léegi bu ñu jógee ko ci cat itam ñu wax ci wàllu yaram buy diis, ndax bëri na ko yaramam di diis nga ne ko dañ la liggéey fekk liggéeyuñ ko. Bëri na ku yaramam di diis nga ne dañ koo liggéey fekk liggéeyuñ ko. Lan mooy sababu loolu? Jëmmi cat boobu mën na ko jàpp, waaye hémorroïde bi dina jàpp yaram. Hémorroïde bi dina jàpp yaram. Xam naa daaw publicité bi bu jàppandee mën nañ ko déglu, bu ko defee ñu ñëwaat ak yéen ci lu des ci waxtaan bi incha allah rabbi. Bu ko defee teg nañ sunu laaj itam, képp ko xamante ne bi dugg na ci émission bi ngeen déglu publicité yi bu baax nag, ndax liñ leen di laaj du ñàkk ci biir publicité bi lay bàyyi ko. Bu ko defee ñu ñëwaat continuer laaj yi incha allah, ku ci répondre rek suñ ñu jël ci ñaari nit jox leen traitement. Kon nañu déglu publicité bi bu baax ndax ci la laaj yi di bàyyi ko. Aywa incha allah rabbi hélas.
Vous écoutez LATFM 96.0.
Kon xam naa ne ñu ngi ci.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy riir ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la, wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg del si ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall, ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy riir ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere.
Sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall, borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la, wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg dellusi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal moo.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu seen émission Pencum Lasraar, ngeen koy am talaata bu jot bu 17h30 jotee jàpp 19h. Fi nga nii nag 18h jot na ba tegal 15 minutes, maanaam juróom benn waxtu jot na ba tegal 15 minutes ci seen studio Lat FM. Ñëwaat nañ ak yéen ci beneen, wala ñëwaat nañ ci ak yéen gannaaw ba ñu dégloo publicité bi. Kon yéen danañ leen mën a ubbi ligne bi, ngeen def 77 252 75 53, 77 252 75 53. Mbaa du sama traitement yi daa war a ñibbi incha allah. Xam naa ñu joxoon traitement yi itam, sart bi bokk na ci ngeen woote wax li ngeen gis ci garab yi. Loolu itam dina doon lu am solo incha allah rabbi, ñu bàyyi ci xel. Mbokk bi ñu jógee ko ci loolu, dañuy ñëw ci bëñ buy metti. Bëñ buy metti, dégg ngeen ko ci annonce bi. Loolu bokk na ci li nga xam ne ñu ngi koy liggéey. Bëñ buy metti nag dafa am yu bari yu koy waral. Mel na ni am na ku nekk ci ligne bi. Lat FM, salaamaaleykum. Waaw soxna si, ñu ngi ziar.
Waaw, man dama doon laaj comme liggéey ku dëgg liggéey jàmbur. Comme ça nga liggéey, mais liggéey bi yow taxoo ko jóg. Xam nga yow da ngay ñëw rek tombé dëgg liggéey bi. Parce que daf ma xarit boo xam dafa bëgg liggéey ci àll mais fu mu dem dañ koy ne du moom moo taxoon jóg liggéey bi. Dafa am keneen ko war a, mais moom daa ñëw rek tombé liggéey. Affaire bi damu jàpp bëtam yi, moom bët yi la jàpp. Parce que bopp la li woon, après affaire bi dem ba ci bët yi, tànk yi yëpp bañ. Ñu ne def def la.
Waa baax na. Kooku bu waa bu amee ci lu leer ne luñ ko liggéeyu jàmbur la dëgg, dinaa ci joxe benn secret boo xam ne moom lay bind. Waaw, bu ko defee incha allah Yàlla dina ko saafaraal tawat boobu incha allah rabbi, waaw.
Waaw, moom sonn na di fam toom.
Yàlla mën na koo saafaraal loolu incha allah. Loolu bu baax danañ ci taxaw gën cee leeral bu baax ci côté boobu tamit incha allah, waaw.
Waaw, incha allah.
Incha allah rabbi.
Bés biñ gisante rek ma gën laa ko liware.
Baax na, incha allah, incha allah danañ ci déggoo, waaw, incha allah.
Kii bi mooy ci ay wàllu passeport yooyu yëpp dañ ciy yëngu genre.
Waaw, wàllu kayit yooyu dañ ciy yëngu, waaw.
Waaw.
Incha allah, waaw.
Léegi nag yooyu ku ci bëgg yooyu mën nga ci am ay leeral yooyu ci rajo bi comme ñuy déglu wala.
Mooy kuy ut kayit mu jafe looy bind.
Waaw.
Waaw, incha allah dinaa ci ñëw, incha allah, waaw.
Waaw, d'accord.
Dinaa ci ñëw léegi incha allah rabbi, waaw.
Ok.
Masha allah. Jërëjëf soxna Bintu ci question yu am solo yooyu. Boroom émission rubrique bu am solo boobu te mënuma wax nu mu tudd. Wallaay ndeysaan, xam naa daa ba xam na ko, incha allah dina ma ko waxal. Léegi kon ñu ñëw ci laaj yu am solo yooyu, danañ ci ñëw incha allah. Waaye ñu wax leen ne bëñ buy metti itam daa bari lu koy waral, fekk ngelaw da ciy feeñ. Ngelaw nag dafa am ci yoon yu ne la mën a duggee nit ki, waaye bi gën a compliqué te jafe faj mooy ki nga xam ne am na habitude di lekk te du wax bismillah. Mbokk yi, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Jullit lépp lu muy def bismillah da ko war a fonk, da ko war a xam, ba lépp loo xamante ne bi lu muy def la rek mu wax bismillah. Bu ko defee lépp loo xamante ne bi mbiri seytaane la woon dina daw, dina sori incha allah. Loolu ñu bàyyi ci xel. Bu ñëwee ci laaju mbokk mi soxna Bintu, maanaam nit ki di ut jafe, di ut kayit comme visa wala dara mu jafe, danañ ci joxe secret bu am solo boo xam ne ku ñëw ci man it loolu laa lay jox, waaye dina am lu ñu leeral.
Mooy nit ki nga xam ne dafa war a tukki, réew bi mu bëgg a dem, ndax réewam la, ndax réew ba jubu na ko. Loolu dafa jara xam, loolu dafa jara xam. Waaye secret bi tam, Bintu, bu la rawee itam, mën nga dem sunu TikTok, Serigne Malick Sall l'officiel. Bu ko defee nga boo ko tàppee ci TikTok, incha Allah da nga gis vidéo bi. Kon Assane, bu kiwee rek mën nañ joxe waale secret bi, te ñu wax leen ne secret bu am solo lay doon. Kon képp koo xam ne yaa ngi wut visa mu xaw a jafe, liñ lay digal mooy da ngay fexe da ngay bind sóoratul waaqia, sóoratul waaqia, isaa waqaatil waaqia ngay bind bam jeex. Waaye ñeenti waaqia lay doon. Secret bi da ngeen déglu bu baax ni ma koy waxee. Ñeenti waaqia lay doon. Waaqia bu njëkk bi danga koy bind, aay boo def ci waaqia nga def fatiha bam jeex, nga def kursi yu, nga def falexe ak naasi. Noonu nga koy bindee ba waaqia bi jeex, nga am benn. Beneen waaqia bi nga bind ko, heure boo bindee waaqia, aay boo bind da ngay bind salaamun qawlan min rabbir rahim, miim gi ubbi ko, dugal ci turu réew bi ki ngay bindal bëgg a dem. Noonu koy defee ci ñaareelu waaqia bi. Ñetteelu waaqia bi nga bind ko, aaya boo def nga def turam moom, aaya boo def nga def turam, aaya boo def nga def turam ba waaqia bi jeex. Ñeenteelu waaqia bi, aaya boo def nga def turu yaayam, aaya boo def nga def turu yaayam ba waaqia boobu mat, nga am ñeenti waaqia. Waaqia bu njëkk bi wax nañ leen ko, fatiha, kursi yu, falax ak naasi. Deuxième waaqia bi wax nañ leen ko ni ngeen koy toppalante ci turam, turu yaayam. Deuxième waaqa bi mooy salaamun qawlan min rabbi rahim, miim gi nga ubbi ko dugal turu dëkk ba. Troisième waaqa bi turam, quatrième waaqa bi turu yaayam. Kon leer na. Bu ko defee nga def ko saafara, nga def ko saafara ba bind mi bàyyi, nga uut réew bi mu bëgg a dem seen xaalis billet bi moom ngay uut, nga def ko ci saafara bi, nga sangoo ko 9 fan, 9 fan. Bu ko defee incha Allahu rabbi, man de ñi ma ko jox, suñ borom Yàlla dogal na mu jaaree ca ñooña, Yàlla def ca tawfeex. Am na yeneen yoo xam ne nag aajo woowul tur, waaye bii lay joxeegum tey incha Allah. Soxna Bintu, di ñaan ku ko jël, Yàlla na la ci sun borom defal barke incha Allah rabbi. Kon secret boobu na ko ñëpp jël, ndax lu am solo la itam incha Allah. Kon mu ngeen def ne soxna Bintu, ngeen woote ci 77 252 75 53, 77 252 75 53, ci ngeen di duggee ci émission bi incha Allah rabbi. Sunu yeneen numéro yi: 78 330 24 43, 78 330 24 43, 70 840 63 26, 76 257 86 81, 76 257 86 81. Mbaa ngeen def sunu numéro fixe bi mooy 33 888 80 22, 33 888 80 22. Maa ngi nuyu Baye Katim Touré nekk fële ca Mamour Lo, kër Mamour Lo. Témoignage bi mu def ci ñun am na solo trop. Ni mu ko waxee ci rajo bi it noonu la demee. Rajo bi moom yaakaar naa ne ko xam communication yàgg ma déglu ci yeneen rajo. Kon bu Lat FM ubbee, wax dëgg Yàlla, man ci ñi man lañ sax war a ndokkale ak félicité ma, ndax coono yi may def pour dem ci rajo ba rajo ñëw ci sama buntu kër. Kon loolu dañu naan alhamdulilah. Léegi nag rajo boobu lu koy téye, rajo boobu lu koy téye, rajo boobu luy tax mu mën a continuer, mbaa ngeen jékki-jékki ngeen gis émission ba mu yàgg gisatu leen émission boobu, su ngeen ko bañee da ngeen di fexe sponsoriser émission yi, waaye da ngeen di fexe lu leen réer, même bu ngeen koy maye sax. Seynabou Diago réer, ngeen ñëw ne Seynabou Diago ko réer na, ngeen fay commercial bi ne ku ko gis jëlal. Kon ñu ngi leen ci woowaat, lépp loo xamante ni bii lu rajo di doxal la, ñu ngi leen di wax ngeen indi seen communiqué. Su ko defee incha Allah rabbi Yàlla dina def tawfeex, li ngeen bëgg dina siiw. Ndax bu dee rajo bi ci wàllu siiw ak yaatuwaay, wax dëgg Yàlla ñun xam nañ ci dara.
Ndax bu ñuy def émission fu nit ñi di wootee fu sori lay doon pour nga xam ne rajo bi yaatu na. Xam naa témoignage bu jàppandi woon rek mën nañoo continuer ci waxtaan bi. Léegi kon ñu wax leen ne nit ki buy lekk na am habitude fonk di wax bismillah, ndax nag bismillah dafa baax. Jullit lépp lu muy def su ci boolewul bismillah rek moom daanaka mbiram dafay xaw a suugi ñaagaan. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Lat FM, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Sall.
Ok, ñu ngi ziar baax, noo tudd, fooy wootee?
Yal na Yàlla nangu ziar, Tata Abi Sankharé la wax noonu ci.
Ok Sankharé, ñu ngi ziar bu baax Sankharé, alhamdulilah.
Sall ngaari, noo def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax Sankharé, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm baax?
Ñu ngi ci jàmm baax, alhamdulilah Sankharé.
Macha Allah, ñoo ngi teewlu émission bi.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Am na solo, am na maanaa.
Alhamdulilah Sankharé, alhamdulilah.
Daañu ci jàngee xam-xam.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Incha Allah, ñu ngi ciy jàng lu bari daal.
Ndeysaan, alhamdulilah Sankharé.
Wàllu hémorroïde boobu ngay wax nag doon na loo xam ne lu sonal askan wi la.
Dëgg la, wallaay Sankharé, wallaay Sankharé.
Parce que ñu bari dañ koy dund.
Wallaay Sankharé, wallaay Sankharé.
Ni nga bi ngay expliqué naan bu kii bi génnee picc bi day mel ni weenu béy. Am na ñoo xam ne noonu lañ koy sentiré.
Wallaay Sankharé, wallaay Sankharé.
Kon mbir mi am na solo trop.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Yal na ni Yàlla may dégg ak topp.
Amin, amin yaa rabbi, amin Sankharé, amin yaa rabbi.
Incha Allah, déglu nañ la bu baax a baax a baax, macha Allah.
Alhamdulilah, mën nañ la jox ci laaj yi wala?
Laaj bi demee na.
Léegi
fekk ma mën koo tontu de sëñ bi.
Léegi du jafe. Ba ca njëkk mooy émission pencum lasaraar, fan laa ko, ban rajo laa ko mujj a defee?
Yow say émission.
Waaw, yan rajo, ndax maa ngi koy def ci yeneen rajo wala rajo bii rek lay daw?
Loolu nag wax dëgg Yàlla wóor ma, xam nga man bi Lat FM commencé sax laa commencé di teewlu rajo.
Macha Allah, léegi.
Waaye li ma ko doon déglu bëriwut.
D'accord, léegi sunu ñun dafa am bërëb boo xam ne ñun dañ ko tudd, maanaam sunu garab yi ku ko soxla nan nga mën defe mën cee jot ak yan feebar la ñuy traité?
Yan feebar ngeen di faj ak nan la borom bi def ba jot ko?
Waaw.
Waaw, li muy def ba jot ko de xaw ma day ñëw sa kër fekk si la, xaw ma danga am colis boobu moom leeruma. Waaye nag yi ñuy faj mooy ay bëñ yu métti ay hémorroïdes ak ay faru rab, loolu yëpp dégg naa ko, ak damay lis saxaar aussi.
Sunu cabinet nu mu tudd?
Tawfeex, kii yu Tawfeex. Touba Tawfeex.
Cabinet Tawfeex.
Waaw, cabinet Tawfeex.
D'accord.
Bu El Hadj Malick Sall, am na keroog ku fi ñëw sax moom nga doon tegtal. Ah, ma ne ko man li ma ko doon teewlu bëriwul, mais léegi nag macha Allah maa ngi lay déglu bu baax a baax.
Baax na, sunu numéro yi mën nga cee joxe benn, sunu numéro téléphone yi.
Waaw, comme ça bi ma la wooyee léegi 77. 252. Xaw ma 75, xaw ma 75, xaw ma tapé léegi de maa ngi xaw ma tóoru ma ko.
75 53.
Waaw, ok, moom laa tapé léegi.
Waaw, mu nga baax na léegi.
Waaw.
Ba xam mën na am nga bokk ci ñuy gagné.
Waaw, aussi dafa am ay neexal, damaa yéex a commencé kii rajo bi nag moo tax.
Baax na, mën ngaa bokk ci ñuy gagné incha Allah.
Di la ñaanal rek gudd fan.
Amin barke Seex Xaadim, amin.
Nga toog ba ëpp sa maam ak gudd fan ak wér gu yaram.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Macha Allah, xam-xam bi yal na ko Yàlla yokk.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, amin.
Ñun ñëpp ñu ngi ciy njëriñu Sall, ñun ñëpp ñu ngi ciy njëriñu, macha Allah.
Amin, alhamdulilah, amin yaa rabbi.
Jërëjëf, ci kaw ci kanam rek Sall.
Amin incha Allah, amin incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Voilà, ñu sant ko gërëm ko Tata Ami Sankharé, moom tam gis ngeen répondre na ci laaj yi. Incha Allah mën ngeen def ni moom 77 252 75 53. Léegi laaj yi pour ñu wax ko mu gaaw, li ñuy laaj ci rek mooy sunu cabinet nan la tudd ak yan ak yan la ñuy faj, pour rek ñu bañ koo compliquer. Am nañ seen YouTube itam nan la tudd, loolu itam ñaari laaj yi rek la ñuy laaj, kon mu gën a gaaw incha allahu rabbi. Ñuy wax ne ñu ngi doon wax ci bisimilah rahmaani rahim, maam nit ki dafa jaadu lépp lu muy def mu fonk wax bismillah. Beneen bi tam mooy rab dina jàpp nit ki sax fekk mu ngi ko jàppee ci biir toilette am, ndax ñaari anam. Ba ci njëkk mooy nit ki buy dugg toilette am na baat yu mu war a wax, am na baat yu mu war a wax mooy bismillah allahumma inni a'udhu bika minal xubusi wal xabaa'is. Bu génne war na wax xofraanak, mais loolu da ngay gis ne ñu néew a koy wax. Gannaaw bañ ko waxee itam ba dugg ci toilette bi, la leen fa tax a dem dañ ko war a def nu mu gën a gaawee te boole ko noppi. Mais da ngay gis ñoo xam ne Lat FM, salaamaaleykum.
Lat FM, salaamaaleykum. Allo.
Allo, waaw, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla ba. Noo tudd ak fooy wootee?
Jaga Diouf.
Ah.
Jaga.
Ah, sëñ Jaga, yaa ngi déglu émission bi?
Ah, ci émission nga nekk nii.
Waaw, maa ngi émission, su ma wàccee woo la incha Allah, waaw.
Ah, waaw.
Ñu sant ko, gërëm ko. Mën ngeen def ni moom, 77 252 75 53, 77 252 75 53. 18 heures jot na ba tegal 29 minutes ci Lat FM 96.0. Laaj bi mooy sunu cabinet nu mu tudd, lan ak lan la ñuy faj, sunu chaîne YouTube nan la tudd. Loolu yaakaar naa ne dina yomb. Kon ñu wax ne nit ki lépp lu muy def loolu, maanaam comme toilette, nit ku ciy dugg loolu da cee war a bàyyi xel. Mais da ngay gis koo xam ne dafay dugg ci toilette di wëy ak a yooxu mbaa lu ci ne mu ci nekk. Te kuy dugg toilette, tànk càmmooyam la war a jiital, buy génn, génn ak tànku ndeyjooram. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Yii dafa jaadu ci ñu bàyyi ci xel. Maanaam toilette dafa bokk ci siège jinne yi. Bu dee jinne am na siège, mën nañ la wax ne toilette ci la bokk. Kon ku fay dugg, baat yi farata la ci nga wax ko, waaye nga dugg fa def li nga war a def rapidement, soo paree nga génn. Loolu mooy wax ji. Te Sëriñ Souhaïbou bu Mbàkke sax bind na ko ci téereem, da ci jàngale toilette, yàgg bi fa nit ki di yàgg, yan feebar la ko mën a jural. Hémorroïde bii mu ngi am, fekk boobu sax nit mën na ko mën na ko wàllee ci toilette. Masalan nit ki laal fa deret wala toog fa yenn toogaay yu yàgg yi, nit Modou Dieng ñëw, au lieu que moo sotti ci ndox moom mu ñëw toog. Loolu sax bokk na ci liñ ci tere, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Léegi nag hémorroïde boobu sax ñu taxaw ci, képp koo xam ne jël na suñu garab yi fekk yaa ngi tux, manoo cee gis benn résultat. Loolu nañ ko wax ba mu leer nañ. Kon 77 252 75 53, 77 252 75 53, ci ngeen di duggee ci jotaay bi. Léegi nag mbokk yi, ñu waxaleen ko, nit ki bu nekkee ci yu mel noonu, baat yi da ko war a wax. Nga gis tam benn jigéen joo xam ne wala nit koo xam ne dafay yor ndox mu tàng, ñëw war koo tuur, mu tàng jër, moom du wax bismillah demee, dafay ñëw rek sotti. Fan nga koy sotti? Ci yan doom nga koy sotti? Ndax du ñu ngi koy sotti ay doomi mbindeef lañ. Amaana ñun ñoo leen dul gis, waaye ñoom ñu ngi ñuy gis bu baax a baax. Amaana ñun ñoo leen dul gis, donte nag genre Assane Ba yi moom dañuy gis jinne. Waaw, am na ci sax ñoom ay taalibe ci seen dëgër fit, loolu ci ñu ci ëpp ci ñoom, waaye nag nit mën naa am taalibe jinne, ñu bàyyi ci xel. Léegi tuur bi ngay tuur foofu ndox bi, ndox bu tàng bi, maanaam dafa mel ni comme si que yow da nga ñëw pour attaquer ko, moom it lu mu xam rek dalay jéem a fàdd. Kon bëriwaana ku yenn rab sonal wala yenn gàllankoor yi sonal ko, fekk boobu ci yoon yooyu rek la jaaree. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon mën ngeen ñoo jot ci sunu numéro téléphone yi: 77 252 75 53, 77 252 75 53. Bu dee sunu beneen numéro bi, 78 330 24 43, après émission bi, 78 330 24 43. Bu dee beneen numéro bi tam, 70 840 63 26, wala 76 257 86 81, mbaa ngeen def 33 888 82. Sunu cabinet, cabinet Tawfekh lu tudd. Sunu adresse Latmingué la, incha Allah. 77 bi ak 78 bi mooy WhatsApp. Ñi nga xamante ne bi WhatsApp la ñuy bëgg a jokkoo ak ñun. Waaye ku bëgg a dugg nag ci émission bi, tontu ci laaj yi, dafay def 77 252 75 53. Li ñuy laaj mooy sunu chaîne YouTube nan la tudd, sunu cabinet nan la tudd. Loolu bokk na ci moom la ñuy laaj, incha Allah. Ak sax sunu garab gi di faj ndoxum siti ak hémorroïde sax mën nañ ko ca dolli, nan la tudd. Ku gañe woon itam, bu ko neexee mën naa gañewaat, waaye day fekk rek moo répondre ci laaj yooyu, incha Allah rabbi. Kon gis ngeen, comme ni leen ko waxee ci mbiru saytaane, bëriwaana yenn feebar yuy am sax dafay rax lu jëm ci wàllu saytaane. Bëriwaana yenn feebar yuy dal nit ki, Saytaane da ci rax. Kon mbokk, teelal bàyyi xel mooy def ba am ci solution. Dana leen jox nag secret boo xam ne koo xam ne mbiri rab da koo dab, lan la mën a bind pour sangoo ko pour suñu borom defal ko tawfeex. Ñu wax leen nit na lépp lu am solution ci ñun suñu gëstoog lu nu xam nekkul lu nit judduwaale, waaye na fekk booba loolu da koo dab ba noppi. Bu ko defee bu baaxee ñu jox leen secret bi ngeen mën ñoo fekk ci sunu compte TikTok Serigne Malick Sall l'officiel ngay bind. Bu ko defee secret bi ñu fi joxe fii, ma wax leen nag ne mënuñu pare émission pencum lasaraar dem kër ga ngeen ñuy woowaat di ñu laajaat. Kon da ngeen ko mën a fekk sunu compte TikTok. Képp koo xam ne dafay rab da koo dab, muy moo xam da koy daaneel, waaye mu lee mu wóor ne lii moom lu ko dab la, na ko bindal saafara bii. Mooy lan? Dangay def basmala 405. Basmala mooy bismillahi rahmaani rahim, danga ko koy bindal 405 bu dee góor. Waaw, bu dee jigéen 404 nga ko koy bindal. Waaw, bu dee góor 405, bu dee jigéen 404. Nga teg nga bind sóoratul jinne, mooy xul wëyya, moom ngay bind. Aaya boo def nga def wa samaay wa taariq bam jeex. Aaya boo def nga bind ko ñett yoonu góor jigéen nguunu ngaana, góor jigéen nguunu ngaana, nga defar ko saafara. Boo ko defee saafara, nga uut sungufu xay nga def ko ci, nga uut dibbu ton nga def ko ci. Bu dee góor la, na ko sangoo 12 fan, bu dee jigéen na ko sangoo 9 fan. Nga bindalaat ko beneen jinne, ñetti jinne yoo xam ne góor jigéen nguunu ngaana lay doon, mu nekk ñetti téere. Bu ko defee mu ngi koy ëwee deru gaynde. Benn téere bi deru gaynde la koy ëwee, benn téere bi deru yeew lu koy ëwee, benn téere bi deru bukki la koy ëwee. Maa ngi nuyu Modou Jong, moom moo may ëwal suma téere yi, maa ngi koy nuyu moom tam bu baax baax, di ko jaajëfal ci liggéey bi. Léegi bu ko defee mu def ko yépp téere ndigg, mu takk ko ci ndiggam. Incha allah rabbi ñaar mooy am, incha allah, incha allah ñaar mooy am. Bu ci njëkk mooy bu fekkee da ko bëri lu mu ko doon daane, danga ci wàññi butéel boo xam ne bu ci sangoo lim ciy sangoo limam ba pare, heure bu daanoo daanu yi day sore, waaye heure bu daanoo danga koy xëpp ndox sa, maanaam ci saafara danga ko ci laalal, lakk ci karawam, boole ko ak cuuraay liban bi, mel ni lu ko koy suur. Bu ko defee incha allah dina dem ba mu soree lool, ba dem ba dootul ko daaneel. Waaye bu paree nag na ut saraxu ndawal. Bu demee ba yooyu sore, na ut saraxu ndawal mu génne ko sarax. Bu ko defee incha allah suñu borom mën na koo dimbale. Kon sóoratu jinne ngoog di secret bu am solo, waaye gis ngeen niñ leen koy waxee ne noonu ngeen koy tëralee. Ubbi nañ ligne bi, ngeen mën a def 77 252 75 53, 77 252 75 53, ci ngeen di duggee ci jotaay bi. Xam naa ne boo deful ndànk traitement yi dana ñibbi, waaye mën ngeen continuer woote 77 252 75 53, 77 252 75 53, ci ngeen di duggee ak ñun ci jotaay bi. Ba tey ñu waxtaan ak yéen, doon wax ak yéen ci wàllu bëñ buy metti. Loolu Yàlla dogal na ne dañ koy faj, dañ koy mocc. Loolu rendez-vous lay doon, 3 fan lañ koy mocc incha allah rabbi, boroom tàqali ko ak moom. Mel na ni am na ku nekk ci ligne bi. La FM, salaamaaleykum. Baal ñu wàññi rajo bi. Noo tudd ak fooy wootee?
Wàññi naa ko, man la sama Maymuna Njaay.
Waa kay Njaay, ñu ngi ziar bu baax Njaay, alhamdulilah.
Na ngeen def nag, yéen a fi jàmm?
Wala ñu ngi fi jàmm bu baax, alhamdulilah Njaay, alhamdulilah.
Dëgg Yàlla, émission cabinet Tawfekh moom daal, wax dëgg Yàlla, gis nañ ci Tawfekh.
Ndeysaan, alhamdulilah, alhamdulilah Njaay.
Man suma jànq bi nga joxoon garab yi keroog.
Dëgg dëgg sant na la, mu ngi lekk bu baax fi mu ne nii.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Séeréer bu lekkee rek day baax ci moom.
Waaw, keroog dafa aña aña añ bu wax ne man di gëj naa añee nii.
Ndeysaan, macha Allah.
Ma ne ko yow koy waxatoon dara, yow Malick Sall gis nga la.
Ndeysaan, alhamdulilah, alhamdulilah.
Gis nga yow tey may fexe ku ma amal crédit, ay crédit doo wax ak yow.
Ndeysaan, wallaay wallaay wallaay, ndeysaan.
Am na suma xet boo xam ne wax na laa woo ci TikTok bi. Nee na daf fi nekkul nag moom. Moom mu nga Dakar. Mu ne nee na xamutoon ne fii nga dëkk.
Ndeysaan.
Waaw, comme xam na ne fii nga dëkk nag, nee na dina jokkoo ak yow.
Incha Allah, incha Allah rabbi.
Xam naa ci sa numéro laay woote ndax moom dafa am complexe wax ci biir rajo bi nii ñëpp di ko xam.
Incha Allah, bu émission bi kiiwee rek, heure bu ko neex mën nañu woo, incha Allah.
Waaw, man maa ngi sa numéro, bu émission bi pare naa ko jox mu woo la.
Incha Allah, incha Allah. Da ngay tontu ci laaj yi wala?
Laaj yi ban ak ban la?
Laaj bu njëkk mooy sunu cabinet nan la tudd?
Waaw, kooku mooy cabinet Tawfekh.
Cabinet Tawfekh, d'accord.
Waaw, man tout le temps maa ngi déglu.
Mu ngoog, waaw. Léegi garab gi nga xamante ne bii moom laa ko joxoon te muy faj hémorroïde yooyu, nan la tudd?
Ah, garabu hémorroïde rek laa ci xam de.
Aha, pourtant ñu ngi ko bind ci garab bi.
Ah, seetlu ma carnet bi, prix bi rek laa ci taxoon.
D'accord, waaw. Léegi prix bi ñaata la? Mën nga ñu fàttali prix bi?
Waaw, 1500 la.
1500.
Waaw, moom lañ bind ci carte kii bi.
Déedéet.
Ci garab bi. Ah.
Aha.
Yaakaar naa 1500.
15 000 lañ bind, 15 000.
Ah, 15 000 lañ ci bind.
Waaw, 15 000 lañ ci bind, waaw. Ban numéro?
Ah, wax nga dëgg.
Ban numéro nga ñu mën a jox ci suñ numéro yi?
Seen numéro yi. Am na bu ma ci yoroon de.
Aywa, jox ñu ko.
77. 252. 75. 53.
D'accord. Léegi sunu chaîne YouTube nan la tudd?
Seen YouTube bi nag jotuma koo xam, wax dëgg Yàlla, xam nga man awma téléphone yooyu.
D'accord.
Téléphone tuuf rek laa yor, xam nga mère bu ma def moom mooy loolu.
D'accord. Léegi mën nga fàttali cabinet Tawfekh lan ak lan lay faj?
Cabinet Tawfekh. Mu ngi faj hémorroïde. Di faj estomac. Di faj faru rab. Di def di dimbale ku bëgg a dem réew maam yooyu. Ak lanati sax, am na lu may fàtte de.
Waaw, baax na. Léegi déglu réponse, dégg nga?
Ah.
Waaw, déglu réponse, après boo gañee rek, après nawoon fa woon, dégg nga, incha Allah.
Waaw, d'accord, li ma répondre noonu.
Waaw, après boo gañee dinaa la ko wax, bu ko defee ma jox la rendez-vous, incha Allah, waaw.
Waaw, baax na.
Ay, jërëjëf, alhamdulilah.
Jërëjëf waay.
Aywa, jërëjëf, alhamdulilah. Ñu sant ko, gërëm ko, moom sunu auditeur la, ndeysaan, soxna Maymuna Njaay, di ñaan sunu borom mu defal ko tawfeex, di woowaat sëriñ si itam ñuy def noonu, ndax tamit wax dëgg Yàlla ñëpp mënuñoo maase am 15 000, d'accord, te ñu tawat bari na. Léegoo léeg lu mel ni itam ñaan yi lay ñaanal rek, wax dëgg Yàlla leneen lay doon, incha Allah. Kon mu ngeen woote ci 77 252 75 53, 77 252 75 53. Bu ko defee nag 7 12 minutes moo ñu war a dese, ndax 17 heures, 19 heures moins 17 minutes, incha Allah. Kon mu ngeen ñëw ci jotaay bi 77 252 75 53. Bu 50 jotee danañ leen wax ñan ñoo gañe traitement yi, incha Allahu rabbi. Kon bu jógee ko ca mocc boobu noonu ñoo xam ne bëñ, incha Allah ci 3 fan lañ koy mocc. Léegi fii nag ñu taxaw ci benn affaire, te dina am loo xam ne danaa ko mujjee, dina am loo xam ne danaa ko mujjee wax ci ak yéen. Waaye da ngay gis sëriñ boo xam ne moom day toog naan waaw, lii dama ko garanti, lii nangam, lii nangam, fii ak 3 fan ma fajal la hémorroïde. Loolu laa ne mënul ne 3 fan amul kenn ku ci mën a faj hémorroïde, ndax ni hémorroïde bi di placé woo moo tax. En tout cas li ma d'accord mooy boo commencé jël gis ci saa da nga gis résultat, loolu nangu naa ko, waaye faj ko ba mu wér ci 3 fan loolu mënul nekk.
Loolu mënul nekk. Léegi ba ca li nga xamante ni moom lañu def ci wàllu mocc bi, maanaam liñ ciy liggéey moom mooy 3 fan diir bi ñuy am ak yow di la jox ay rendez-vous après timis bi, jour boobu ñetti yoon lañ ko ciy def, mooy 3 fan yi. Boo defee, incha Allah, suñu borom dina la defal tawfeex. Defalaguma ko nit mu wooma ne ma nangam nangam. Te bu fekkee ne yow jege nga sax, soo ñëwee kër ga, liñ lay liggéeyal ci ndox lañ la koy liggéeyal, nga jëfandikoo ko, incha Allah Yàlla defal la jàmm. Léegi ci bëñ bi métti tam, incha Allah, bu ñu ko waxtu yi mayee, dinañ leen ci jox secret boo xam ne secret bu am solo lay doon. Kon bu ñu jógee ko ci loolu, ñu waxtaan ak yéen ci faru rab, ndax faru rab ak gelu rab dafa bari lool ci réew mi. Modou Dieng gelu rab la am, voilà. Yooyu nag dafa bari ci réew mi. Léegi nag ñu bëgg a waxtaan ak yéen ci manifestation yi nga xam ne moom koy def, mbaa ñu waxtaanati ci ak yéen, ndax wax nañ ko fi, waxaat ko fi. Faru rab bokk na ci ni muy def nit ki mooy jàpp yaram bi, maanaam kon ku wax ak moom nag, garabu hémorroïde moom bàyyeeguma ba léegi, ndax maa ngi ci bëgg a dellusiwaat. Waaye mën na la def nit ki di mer rek, di mer te bàyyi. Ku mu waxal ba nga yaakaar ne yow mii am nga yaakaar mu Lat FM, salaamaaleykum.
Waa kay Sall, leeral
Incha Allah dinaa ci leeral bu baax a baax, incha Allah.
Yax bi ba mu mokk.
Incha Allah.
Muy ñëw ci yow, lu muy ñëwee ci yow ak bu dee mën ci yow, lu muy demee pour nga xam ko, ndax loolu yow am nga ko wala nit ki amoo ko, xam comme ça.
Incha Allah, incha Allah rabbi, waaw.
Kay Sall.
Ok, jërëjëf Tunkara, alhamdulilah. Léegi kon faru rab ci jëmmi boppam, ñu sant ko bu baax soxna Bintu, wax ne mën ngeen def ni moom 77 252 75 53. Ñaari nit ñoo tontu ci sunuy laaj, mooy sunu yaay Ami Sankare, defe naa moom la, waa tur bi noonu la, ak sunu maam Maymuna Njaay. Ñii ñoo tontoogum ci laaj yi, mais bu dee Maymuna Njaay nag tontu des na, waaye ñu ngi xaar daal ba xam bu fekkee ba tontu yëpp mat, après ñu xool ni ñuy toppatooy loolu, incha Allah rabbi. Kon ñu fàttali na garab gi ñu leen jox na bu waa 15 000 lay jar. Kon ku ko bëggoon doon ko jënd itam, mën nga woote, incha Allah rabbi. Bu Yàlla dogalee nga gañe ko itam, kon da ngay sant Yàlla bu baax a baax. Kon 3 minutes moo des pour ñu joxe résultat yi ci ñu gañe. Léegi li ñu ciy wax mooy faru rab mën na jàpp nit ki di ko def noo xamante ni maanaam borom dafay mer, nga xam ne moom xolam du békk, du békk. Comme gars yi ni ñuy waxee rek, xolam daanaka gaz lay doon rek, mën nga jël seen xol yi rek def ci, daal di ci kii, daal di ci boyal ataaya. Loolu non, Sénégal billahi moo neex quoi. Léegi ñooñu loolu rab da koy def quoi, nga xam ne yow moom da ngay bëri looy mer, nga mën a wax ak nit ba déggoo ci kàddu, nga def yaakaar war feeñ. Waaye itam mu lay def lii ñuy wax règle douloureuse, maanaam nit buy gis règle am muy métti. Loolu xeet la yuy am ci wàllu rab. Waaye mën na def itam boroom di gént di sëy, moo xam ci góor wala ci jigéen. Tey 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 ci suba rek bi ma génnee Lat Matinal ba ñibbi kër ga, am na ku ma woo di ma wax ne moom day seetaan nit ci télé bi rek, gént la di sëy ak yow. Ma ne ko yow sa rab bi sérieuxwul de. Léegi loolu xeetu rab da koy def. Léegoo-léeg sax mën na dikkee nit ki anama kum rus lool, ba après yow da ngay am problème sax wax ko. Wallahi Yàlla xam na ko. Léegoo-léeg nit wax ma loolu, expliquer ma, pour mu expliquer ko sax faw mu jooy, ndax kii rab bi di dajale ak moom. Ma boobu nag pour man jarul jooy, ndax géntu la mooy benn, te mbiru rab moo ko def. Bu li lay géntuloo bu dëñee ci moom, bu dëñee ci yow dootu la géntuloo. Loolu xeetlu yi am. Waaye itam rab boobu itam dina ko def bopp bi métti. Fi mu ne nii timis a ngi waaju jot, am na jigéen ñoo xamante ne bii seen bopp yaa ngi telli telli. Man moom heure bu telli telli rek ataaya la, waaye am na ñoo xamante ne bii moom moo xam góor la wala jigéen, loolu xeet yooyu dafay am. Mais jigéen ñi nag la ëpp lu muy métti bopp, te li ko waral sax mooy ñu ci ëpp dañuy def bopp neen, moo waral sax seen bopp yi di métti. Moo tax am na téere Boo xamante ne bii incha allah rabbi képp ku bind lixlaas rek nga bind ko góor jigéen nguunu ngaana nga def ko téere aw ko def ko ci sa bopp, Yàlla mën na laa dimbali. Nga bindaat ko beneen boo xam ne danga koy raxas, nga raxasee ko sa bopp, Yàlla mën na laa dimbali nga tàggoo ak bopp bi métti. Waaye nañ bàyyi xel ne rab dina def loolu. Waaye jëmmi rab boobu itam dina gàllankoor jëmmi doomu aadama bi ci mën naa am sansu am borom kër, waaye pour mu am fa ëmb dafay doon problème. Mbaa su amee ëmb ba pare moom rab bi da koy jox beneen xarxanam mu gént sëy ak moom, bu ko defee mu toog ñaari fan jàmbat biir buy métti, su ko pare su bu ko defee mu def li ñuy wax avortement. Bëriwaa na ko avorté, danaan la avant ma avorté gént naa def nangam nangam nangam. Loolu bëri na ko avorté rek, loolu dal na ko. Léegi ñun bu fekkee dafa ñëw fii ci cabinet Tawfekh, ay càngat lañ koy bindal yoo xam ne da koy mën a sangoo ak cuuraay bu muy suuroo, bu ko defee sun borom mën na laa defal tawfeex tàqale la ak loolu. Waaye rab itam dina def ku góor ki muy def lii ñuy wax masturbation, maanaam góor guy foye boppam, rab dana koy def. Waaye nag topp sa bakkantam dana koy def. Waaye nooy xamee ne rab la yow miy déglu te di ko def, mooy danga koy def nga am xol bu naqari naan lii billaahi dootuma ko defati, mais boo koy defaat doo ko tey. Loolu moo lay jox ne lii rab la. Conséquences yu ci nekk nag wax nañ leen ko ay yoon yoon yoon, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Léegi boo defee yii yëpp boo amee nag borom liñ koy digal mooy na fexe jóg ci wàllu càngat. Mën na xeeñ nit ki itam jëkkër comme mën na ko xeeñ jabar. Mën na def itam couple bi bu ñu nekkee ci kër gi jàmm jeex na, waaye bu ñu génnee ku ne génn ñu ngi bindante message ci loo nekk nangam nangam, waaye bu ñu nee asalaamaaleykum ci kër gi rek jàmm jeex na. Loolu it rab dina koy def bu fekkee ne tabian yi normal na, rab dina koy def. Sëy nag fa la ñuy mujj tëjee, dañ ko war a xool ci anam yu bari, waaye rawatina ay tabian, ndax Yàlla dafa bind doomu aadama ci ñeenti anam: ndox, suuf, safara, ngelaw. Bu ci nekk dafa am, bu ci nekk dafa war a am bu mu àndal. 4 minute moo ñu dese, kon ñu waajal incha allah rabbi. Bu ci nekk dafa war a am kum àndal, loolu may waral sëy ba neex, du am jafe-jafe. Waaye itam da nga ci gis sëy boo xam ne dañuy sëy, mais seen problème mooy njaboot, doom. Loolu nga dem hôpital xool ku góor ki nga xam ne ku mat la, ndax góor gu mat di dong mooy am problème boobu. Ñu ne la demal hôpital, nga ne noo man dew ma, wér naa, na soxna si dem, di bañ a dem. Mbokk yi, dafa am situation yoo xam ne bu amee ci couple, bu laajee ñaar ñi ànd dem hôpital, nañu ànd dem hôpital, mais bu ñu bàyyee soxna si muy jaabante sëriñ bu ne mu xooli hôpital bu ne mu dugg, te jëkkër ji du nangoo dem. Léegi-léeg nga gis jëkkër joo xamante ni li muy wax mooy man am naa ay dooma, kon man awma problème. Man ngaa am 10 doom wala njaan am problème, kon demal hôpital, àndal ak moom ngeen dem hôpital. Te ñu wax leen ne doom dafa bokkul sax ci contrat wu sëy, doom bokkul ci contrat wu sëy, waaye kadalu ci sëy. Kon nañu jàppale jigéen ñi. Waaye yow goro bi itam, sa jëkkër, sa goro amul doom, nga teg ko soog sonal ko wit, naan ko gaa ngay jur doom, yow yaa jurul, di ko wax wax ju ñaaw jooju. Fàttalekul nga dem wax ak sa doom mu ànd ak jabaram dem faju ji. Mën naa doon ci ku góor ki, mën naa doon ci ku jigéen ki, waaye nañu àndandoo dem hôpital ñu xool ku góor ki wala njaaram ba xam ndax amul problème. Waaye lépp jigéen ñi lañ ko bàyyee. Jigéen ñu ngi dund lu métti ci seen biiru sëy yi, te góor gu ñàkk jom rek moo koy seetaan. Mais ku am jom ku ne da nga war a protéger sa jabar ba kenn du dal ci kaw. Lii nag moom wax dëgg Yàlla suma xol la génnee, ndax ki ma ci woo tey moo tax ma waxee ton bi. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Am doom Yàlla moo koy dogal, mooy benn. Waaye itam problème mu tabian yi da ci jouer bu baax a baax a baax. Kon ku ci nekk war nga am tabian boo àndal, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon yegg si nañ fu ñu war a yëkkatee jotaay bi. Kon nañ jàpp ne sunu maam Maymuna Njaay danañ ko jox benn traitement ak Sankare, turam réer na ma, sunu yaay jooju sant Ami Sankare def naa la kon, ah Abi Sankare kon voilà. Kon moom tam am na benn traitement.
Di leen wax it sunu seen YouTube mu ngi tudd Cabinet Tawfekh TV. Incha Allah lépp loo xam ne sunu émission la mën ngeen ko faa fekk. Di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex, defal ñu mbir mu jub ak aaju ju faju. Yàlla yëkkati rajo bi bu baax a baax ba mu weesu fu rajo yi toll. Yàlla na ko weesu bu jaaxe rasul alayhi salaam. Waaye yàlla na Yàlla aar leen. Képp koo xamante ne bi ku tawar la, yàlla na Yàlla saafara ko bu baax a baax ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu jox leen di dajee talaata bii di ñëw. Mamadou Daba moo nekkoon ci technique bi, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, di ñaan Yàlla mottali ay yéenam ak ay projet bi jaaxe rasul alayhi salaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan Cabinet Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak kayit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.